C'est le bon sécurité est une agence qui s'active dans le domaine de la sécurité, garde rapprochée, sécurité maison, résidence, quartier, sécurité événementielle, etc. Notre credo, travail, efficacité.
God loves a trier.
C'est le bon sécurité di ab agence bi yëngu ci wàllu kaaraange, muy sa kër, muy garde rapprochée. Da nga bëgg sa quartier ñu daal di koy aar ñàkkal lool ba kenn du fa mën a dugg ci jàmm ak salaam, ngay dox heure bu mu la neexee. Da nga am si événement bëgg mu jaar yoon, fépp foo munti nekk ci Sénégal, C'est le bon sécurité def la ciy gunge. Woo leen ci numéro téléphone bii: 77 213 84 60 wala 70 510 08 64. Suñu siège mi ngi fii ci Kër Massar, cité Apix. C'est le bon sécurité, seen jàmm mooy suñu yitte.
Ziar, kontaane, jox cër mbokk àdduna. Ziar, kontaane, jox cër mbokk internet C'est le bon TV. Konaa mbokkum réew mi ci seen waxtaan actualité ak lépp loo xam ne day soxal réew mi. Comme nag bàkk bi ñu bari dañ koy bëgg a dégg, balaa ñoo sori ñu jëbal ko, muy ku yor 2000 yoo maye, mayal ku la neex, mais soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. Su dee gan nga ci chaîne bi, dawal gaa nga abonné, ndax doolee jën ndox la, doolee saxaar raay, mais doolee site internet, abonnement, commentaire, partagé. Tey nag ñoom ay gan yu yànji, ay gan yoo xamante ni ay patriotes lañ, ay sénégalais, ay jeunes yoo xam ne dañu jóg ngir tabax seen réew, ngir jóg ngir def don de soi pour la patrie. Ñu bokk ci Pastef, tuddee seen bopp PIS. Xam naa après ñoom dinañ toj lan mooy PIS. Donc tey nag dinañ waxtaanee actualité, fan lañ toll ci massification, parce que je pense que liggéey bi li ci ëpp solo mooy fexe massifier, fexe adhérer pas mal de jeunes, pas mal de femmes, pas mal d'adultes pour ñu mën a adhérer ci projet bi, adhérer Pastef, am carte, daal di nekk ñoo xam dañoo pare pour voter. Nga xam ne voter rek ci la nit mën a follee wala mu fal wala mu installer leader am ci palais ba. Donc dinañ leen laaj aussi ci diabolisation bi nga xam ne tentative wala tentative de diabolisation bi nga xamante ni parti au pouvoir ñu ngi koy jéem a teg ci kaw opposition bi, particulièrement Ousmane Sonko, ba ci kilifa diine yi, niñ leen di informer ak niñ leen di ni Macky Sall demee di wax. Est-ce que loolu ñoom prévoir nañ loolu ak naka lañ ko gisee? Bi ci topp aussi, changement bi am ci wàllu magistrature bi, nga xam ne Macky Sall la chef suprême de la magistrature. Fan yi rek changé waat na magistrat yi, am dugal Paate, génnee Moodu, dugal dugalaat. Ma tuddee ko opération wër ndomba, parce que ñoom Pastef dañ jàpp ni ñooy wër ndomba Macky Sall ci wàllu politique wala ci wàllu massification, mais Macky Sall mu ngi wër ndomba ci côté bi mu mënee, muy côté judiciaire bi. Je pense que ñoom ils sont conscients de ça. Si wax si biir waxtaan bi xëy nañ ci leeral, mais balaa ñuy sori, ñu bàyyi Souleymane Dante, moom nga xamante ni moom tamit PIS la bokk. Sama càmmuñ di Adama Gueye, Adama Gueye aussi moom it PIS la bokk. Ñu ne balaa ñuy sori, ñu ne Souleymane, su ma la leen nuyu naa la, loo may wax?
Waaw, kon maa ngi lay ziare, maa ngi lay béggee bu baax a baax, di sant, di béggee comme ni nga ko waxee, di la jaajëfal, di rafetlu sa liggéey aussi, ndaxte comme ni ñun niñ fi ñëwee nii, patriote bi nga doon it moo ñu jaral sax ñu ñëw fii. Waaw, waxuma patriote bokk Pastef, mais patriote bi nga doon bëgg sa réew boobu noonu, looloo ñu fi indee. Donc nag ñu ngi béggee, di kontaane, di nuyu waa Sénégal yëpp, ñëw fi tamit en tant que turu waa PIS, muy patriote influenceurs sociaux. Waaw, di ñaan suñu borom defal ñu jàmm rek ba ñu waxtaan waxtaan wi te duñ ci am accident làmmeñ.
Jërëjëf Souleymane. Mama Adama Gueye, su ma nee nuyu naa la, loo may wax?
Xanaa di la fay Kona, te di la sant, di nuyu ki ma bokkal plateau bi muy Souleymane Dante, di nuyu sa caméraman, di la ziar lu bëree bëri nag, te di la sant, te di la ñaanal jàmm, di la wax bonne continuation, parce que jeune nga te macha Allah jeune bu engagé nga. Kon ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax sa liggéey, Yàlla boo ci am ndog-ndog.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Di sant waa PIS bi ñu yebal fii nag, président ba di Mbaye Yow. Ñi ngi sant ñëpp ñëpp ñi bokk sa groupe ba, di leen ñaanal jàmm, di ñaan nag Yàlla may ñu ba waxtaan bi ñu waxtaan ko ci jàmm te Yàlla bañ cee def benn ndog.
Jërëjëf mama Adama Gueye. Ñu ngi nuyuwaat waa PIS yëpp en général, ku lim doo matal, ku ñu fàtte nag ñu baal, mais ñoom Mbaye Diaw, Djiby Ndiaye, Fall Dramé, et cetera. Souleymane, su ma ne lee fan ngeen toll ci massification bi, parce que tamit defe naa parti bi li ci gën a am solo, man mii rek bokkuma Pastef, mais chaque jour nit woo ma ne ma ko naa damaa bëgg a bokk Pastef, may joxe ay numéro Mbaye Diaw, bu dee côté Yëmbal la dëkk ma jox numéro Lamine Diallo Pastef. Noonu laa fi nekkee, parce que gars yi pour ñoom ndeysaan Pastef laa bokk, dañ may laaj, mais teewul dinaa leen boole koo xam ne Pastef la bokk te dina leen fu ngeen toll yéen ci loolu.
Waaw, Kona, di la jaajëfal comme ni nga ko waxee rek, di leeral aussi, Gis nga ni nga waxee ne yow bokkuloo Pastef, man carte membre Pastef awuma ko. Waaye man xam nga lu ma gëm, dama koy wax gars yi toujours, Ousmane Sonko laa gëm. Waaw, moom laa gëm quoi, ndaxte li muy prôné man loolu laa gëm. Te sant Yàlla nag, am na ñoo xamante ni bi Ousmane Sonko ñëwee la ñu yeewu, man yokk na ma yeewu, mais fekk na ma ak sama patriotisme man. Donc nag li ma ciy sonn yëpp nag di ci kii, te samay morom ma ciy ànd ak ñoom ñu ciy sonn yëpp di massifier comme ni nga ko waxee noonu. Ñu ngi ci massification bi comme diwaan ba ma nekk fee muy Bargny foofu noonu, ñu ngi ci sensibiliser jeunes yi, dugg ci quartier yi, képp koo xamante ni war nañu wax ak yow, ku ñu mën a jàppale tamit ba nga dem bindu ji, nga ñu fexe noo mën a defee ba bindu ji, am kayit. Boo ko amul ñu fexe it, bu fekkee am nga kayit nga dem nga bindu ji. Boo bindu jee tamit, ni nga ko waxee, ñi nga xamante ne nii tamit dañu amoon ay non inscrit ci kii, ñooñu ñëpp ñuy fexe noo xamante ni ku ci mel ni ñoom Jili Njaay ak ñooñu noonu ñi nga xam ne ñun ñoo bokk nekk Bargny, ci yooyu la ñuy taxaw saa su ne. Man dama koy wax toujours, yenn saa yi am carte membre am na solo lool, waaye tamit ni ngay doxalin bi ngay am ba nga mën a ñaax ñu bëri ñoo xamante ni dina ñëw adhérer ci li nga xamante ni mooy philosophie Pastef, dafa gën a ëpp solo fuuf sax nga am carte ba pare te yëngu woo defuloo benn.
Mooy nekk ci terrain.
Voilà, nekk ci terrain bi, loolu daal.
Pourtant li ngeen di def noonu di massifier, di sensibilisation boobu ngeen di def pour nit ñi uti kayit, uti carte d'identité, mën a bindu ji, pourtant état moo ko waroon def.
Waaw, moo ko waroon a def. Te gis nga boo dee xool bindu bi buy commencé, daanaka duñ ko wax, daanaka duñ ci def ay publi reportage, duñ ci def dara, ndaxte dañ koy def en catimini, ndaxte xam nañ ne buñ koy wax di ci communiquer, jeunes yi dañuy massifier wu pour mën a dem bindu ci waajal. Mais bëgguñu nit ñi comprendre, dañuy bëgg bàyyi noonu def ko ci suuf. Da ngay jékki-jékki rek ñu ne la bindu bi jeex na ba pare, te duñu yokk sax kii bi, duñ ko prolongé waat.
Mais ñoom lan lañ jublu ci loolu? Moi je pense que ñoom politiciens yi wala ki nekk ci nguur gi, askan bi dem bindu ji pour ñu am maximum de votants, defe naa loolu moo war a gën pour ñëpp mën a exprimer wu.
Xam nga Yàlla dogal na ñi nga xam am na ñoo xamante ni peut-être que nangul naa leen ko, ñoom Macky la ñu àndal, te peut-être que am na loo xam ne dara du tax ba ñu changé. Mais am na ñoo xam ne tey comprendre nañu, ah, plus particulièrement nag les jeunes. Te tey jii nii li ci ëpp ci ñi war a bindu, boo dee xool ci ñi ñu defal ay non vote, ñi ci ëpp ay jeunes lañu.
À ne pas voter.
Voilà, à ne pas voter.
Te loolu nag c'est grave nag Souleymane, doguma la, c'est scandaleux parce que droit de vote, droit xam nga droit bu primaire la pour un citoyen. Loolu lu ndaw la loo xam ne waru ko ñàkk, maanaam lu mënta ñàkk la. Mais Sénégal nga gis koo xam ne droit de vote am sax daf ko perte ci nguuru Macky Sall.
Bi nga amee carte d'identité rek nekk nga sénégalais ba pare. Léegi yow loolu firndeel na ni sénégalais nga. Lan moo war a mën a tax ñu créer beneen kii boo xamante ni dinañ ci jaare pour xañ la yow nga voté?
Te sax loolu droit bu primaire la, droit bu moom ci démocratie, droit de voter loolu kenn waru ci waxtaan.
Kenn waru ci waxtaan. Léegi ñoom fexe nañu ba dinañu fexe indi ab cëq boo xamante ni la majeure partie des jeunes du ñu mën a voté. Bu ñu dee xool ci élection, même élection présidentielle yu 2019 yi, ñu bëri dem nañu ci kii yi pour récupérer seeni pièces d'identité. Problème la woon pour ñu jot ci, xeex la woon pour nga mën cee jot. Te loolu noonu yëpp ñoom xam nañu jeunesse bi instant bi ñu ci bëri, la majeure partie dañu conscient. Am na ñoo xamante ne nag conscient nañu, mais ñoo tey ca la ñu nekk.
Seen intérêt la ñuy Man dama jàpp ne ku ànd ak Macky Sall, soit que da ngaa dof wala ngay sàmm say intérêt.
Voilà, seen intérêt la ñuy def. Kese, loolu moom moo ci nekk.
Parce que l'homme est toujours guidé par l'intérêt ou la folie.
Kese, loolu donc moom moo ci nekk quoi. Te fii ñu toll nag ci xeex bi nii, fii ñu toll nii, man dama koy wax toujours, na gars yi gën a waaj quoi. Ndaxte président Ousmane Sonko waxoon na ko, newoon na at bii nii dana metti, dana metti nag. Mais métit boobu noonu yëpp, ci ni mu koy waxee mooy maanaam nañu pare psychologiquement ci wàll yëpp nag tamit. Waaw, wàll yëpp. Combat bi tamit amul ragal, comme ni mu ko waxee. Xam nga keroog wax na ko, nee na moom du ànd ak ragal.
Te du heure bi du heure xonkali bët.
Waaw kay, nekku fi nekk di lamante wu, xam nga li ma la wax, nekkul di victimiser wu.
Di yërëmtalu, di victimiser wu.
Moom musul def loolu, nekkul ci loolu te musu cee nekk. Kon nag pare bi mooy bugguñu ñu tëj kenn, bugguñu ñu jàpp kenn, waaye ñi ñu ko séqal la ñu xam. Ndaxte moindre geste ñu fexe nuñ la taqalee, indil la problème. Manifestation, boo dee xool manifestation yi ñuy tere à chaque fois mooy indi problème.
Ñoom kay ñoom ñooy semer la désordre.
Xam nga ñoom ñooy semer le désordre. Bu leen neexoon ñuy autoriser manifestation, xoola yi ñu fi autoriser musul am problème. Patriote dañuy ñëw def seen manifestation, soit que muy meeting ak lu mu mënti doon, bu ñu paree même salte ba fa ne dañuy dajale lépp dem sànni. Ku leen gën a doon ay patriote, ku leen gën a bëgg seen réew amul.
Civilisé.
Te nag kona ñun ay magi jëmm lañu, Dugg nañu suñuy quarantaine. Suñu yaay yi toog moo magum jëmm la. Ñu yor suñuy xel di xalaat. Ñun Ousmane Sonko takkul suñu bakkan yi buum ba pare xëcc ñu di ñu yóbbul fi ko neex.
Mais daf leen a gënul sax ba di leen def loolu xam ne day yàq seen réew.
Voilà. Dañoo conscient, yor nañu suñuy soxna, yor suñuy njaboot.
Nekk ay magum jëm.
Nekk ay magum jëmm di xëy di liggéey di wàcc. Kon li ñu nekk nii du ay caaxaan, moom du ay waxi kese sax moom ciy génnee. Dafa am objectif boo xam ne moom la ñu fixé wu, te du ay waxi caaxaan wala ay certains détails wala di ñu jéem a démoraliser wala di diaboliser ki nga xamante di ñu minimiser.
Wala di leen minimiser. Naan xale yi ñoo ko topp.
Xale yi ñoo ko topp. Ñu ngi sant ndaxte au début dañ doon wax koo xamante ni impôt et domaine rek la nekkoon, ñu dàq ko fa, mu bëgg a ñëw di ñu kii, ñun kooku yëngaluñu.
Candidat réseaux sociaux.
Mujje gi ñu ne ci réseaux sociaux yi la nekk, après ñu ne candidat réseaux sociaux la. Yàlla dogal mu jaare fa ñëw assemblée nationale. Wax biñ ko doon bañal fële na la impôt et domaine, Yàlla dogal mu ñëw jàkkaarloog ñoom biir assemblée di leen ko wax ba pare ñu koy fay par force, donte soxlawul salaire ba sax ñu koy fay ba pare mu leen di wax li ñuy dégg te ñëpp di ko dégg. Ñu jóge foofu noonu ñu ñëw, bi ñu demee lan lañ dem après élection présidentielle. Élection présidentielle, koo xamante ni newoon nga candidat réseaux sociaux yi la, mu ñëw génn troisième. Te xoolal ñeneen ñi nga xam lii nguur gi la ak coalition bi mu àndal ni mu toll. Beneen bi ci topp mooy kan? Mooy Idy 2019. Ñaata coalition ñoom ñaata parti ñoo nekkoon ci biir coalition boobu noonu? Bari na, bari na. Sonko ñëw, Yàlla dogal mu ñëw taxaw fi mu taxaw, gëm li mu gëm ak nag sàcc yi ci am yépp, mu ñëw génn troisième. Gouvernement bi xam na bu baax ne tey bu ñu demoon élection, buñ ko bu fekkoon ni sax, bu fekkoon ni mayuk ñu ko nag, Macky bokkul troisième mandat moom bu mu ko xalaat bokkul. Mais bu fekkoon ni dafa bokk sax, mu bokk premier tour duñ ko génn, dañ koy faj faj yu métti romb ko dem suñu yoon.
Dëgg la.
Waaw.
Souleymane, kàddu yi am na solo te leer na. Man daal mu bañ a bokk daal moo gën a wóor, ndax koo xam ne sélection présidentielle lay def, day sélectionné ñiy voté, di sélectionné ñiy bokk. Kooku su ay naan day bokk ak bokk bokk, comme yoon moo ko wax, constitution moo ko wax, te nul n'est au-dessus de la loi, ñu xeex mu bañ a bokk rek à moment.
Waaw, du bokk sax parce que bokk moom mayu ñu ko ndax dañ koo xeexoon depuis 2011.
Waaw, loolu mooy dëgg. Léegi nag waaw, loolu xeexoon nañ ko bu yàgg. Waaw, loolu xeexoon nañ ko.
Waaw, xeexoon nañ ko bu yàgg.
Troisième mandat moom xeexoon nañ ko.
Dañ koo xeexoon bu yàgg.
Donc maman, damay ñëw yow, comme kii ñëw na ci massification ba enjeu yeeg tolluwaayu Pastef ak lii seen responsabilité, daanaka Souleymane expliqué na lépp mu leer.
Waaw.
Mais yow ci diabolisation bi laa lay laaj. Dañu gis ni y a une tentative de manifeste de diabolisation yoo xam ni ñu ngi koy def ci Pastef wala particulièrement Ousmane Sonko. Surtout nag ci këru diine yi. Parce que Macky Sall barki démb sol na dàllam dem ba fële Peace and Love and Harmony, mooy waa Laayeen yi nga xam ne ñoom jàmm la ñu woote. Mu dem fa di boole.
Waaw.
Man dama gis ni Macky dafa mer di ut ku ko merle. Man loolu laa jàpp quoi. Man jama jàpp ni Macky dafa mer, mais mu ngi ut ku ko merle. Est-ce que yéen gis-gis boobu ngeen ci am?
Amuñ ci gis-gis boobu te moom dama ko bëgg a delloo ginnaaw tuuti moom président Macky Sall. Ndax boo seetloo Ablaye Wade bi muy jël réew mi, fu ne wër nañ fa ne Ablaye Wade faramason la, Ablaye Wade nitu fitna la, Xaddaafi moo ko ngemb. Jamono yooyu jeunes yi ànd ak Ablaye Wade daal di déterminé wu ànd ak Ablaye Wade ba Ablaye Wade egg fi mu egg, mu xeex 25 ans opposant. Mais nag ak li muy metti metti, Abdou Diouf mosu koo galgal. Même buñ ko tëjaan police, bu élection yi ñëwee da koy bàyyi mu bokk ba ni mu ko gañee. Macky Sall mii tey bi muy nekk ci campagne yi, lu ne waxal nañ ko ko, newoon nañ day jàppale góor jigéen ñi, mais teewul ñun ñi nga xam ne ñoo engagé woon pour ànd ak moom, dégluwuñu woon liñ doon wax. Dañoo engagé wu ànd ak moom. Benn ci man mii 2012 Macky Sall laa woteeloon.
Même man
Jamono yooyu maa ngi dëkkoon Nord Foire. Mame Mbaye Niang mën naa am bu seetaanee émission bi dina ma war a mën a xàmmee, ndax jamono yooyu immeuble bi ma nekkoon di liggéey ci sëñ Thierno Mbacke, Mame Mbaye mi ngi logé woon ci premier bi.
daal logé.
Ci premier bi.
La logé woon.
Sëñ Thierno Mbacke moo nekkoon deuxième, Mame Mbaye logé premier.
Waaw. Non, logé nga wax de.
Waaw, maa ko wax, Mame Mbaye ci boppam.
Mame Mbaye milliardaire. Ah, 2012 nga doon logé, tey nga nekk milliardaire.
Su ma ko fàttalee sëñ Thierno Mbacke, doomi sëñ Moustapha Bassirou, tam nekkoon boroom këru Ndey Xadi Sekk, ci moom laa doon liggéey.
Mbay Prodac nga wax de.
Mbay Prodac ci boppam.
Kon 2012 Mbaye da doon 2012 Mbaye da doon kii.
Jamono yooyu
Ma laaj la, damaa bëgg bul daw loolu.
moom
2012 Mbaye dafa logé woon.
dafa logé woon foofu ci premier bi, appartement la fa amoon. Bu fàttalikoo Nord Foire te salle de gym bi nekkoon ci suuf, salle de gym bi nekkoon ci suuf, loolu du ko fàtte.
Appartement.
Jamono yooyu man maa ngi liggéey kër sëñ Thierno. Sëñ Thierno bu ma dégloo dina xam ne li may wax dëgg la.
Jamono yooyu moom biñ ma ko présenté ni ma moom Jurbel la jànge ci daara sëñ Mor Mbaye Cissé, man ma dëkk Jurbel, xam nga rek sénégalais. Ñu ni ma Mame Mbaye Macky Sall la àndal, ma ni kon man Macky Sall laay àndal. Jour jamono yooyu sëñ Thierno Mbacke ci jëmmam mi ngi doon campagnal kii Ibrahima Fall taxaw teem, moom la doon campagnal. Nga xam li démocratie bi nekkoon ci jamonoy Ablaye Wade boobu, maa ngi nekk kër sëñ Thierno, moom muy ànd ak Ibrahima Fall, man ma ànd ak Macky Sall. Daanañ toog ci salle bi di tooñante.
Te dara musul ñaaw.
Kenn mus ta tëdd ba xalaat ni man su ma waxee lii bu subaa kaso laa jëm, wala su ma génnee dem manifestation dañ may jàpp. Jamono yooyu man mën naa ko confirmer. Gis nga bi may voté si Pikine, sëñ Thierno moo yëkkati 5000 jox ma, ma paas aller retour ñëw.
Te yaa ak moom bokku leen fu ngeen far.
Bokkuñu fu ñu far. Woteel Macky Sall. Deuxième tour Ibrahima Fall dafa dem ànd ak Ablaye Wade, dama ne man ba tey ci Macky laay continuer.
Ndeysaan.
Même deuxième tour soxnaam moo ma jox paas aller retour, ma ñëw école 9 Pikine voté si. Daal di ñibbi, mu di ma ree naa ma ay soxna si lu la dugal ci Macky. Ma ne ko sama mbokk laay jàppale muy Mame Mbaye ak Pape Alé. Jamono yooyu moo ma convaincre woon ci Macky Sall. Mais damaa gis moom bi mu faloo presque moom ñi ko gënoon a jàppale ñoo gën a sonn ci régime am.
Ci régime am, dëgg la.
Ndax man mii di wax ak yow, góorgóorlu moom ma indi Dakar, ndax man Bawol Bawol laa, Bawol laa dëkk. Maa ngi dëkk Ndàngal ma, ministre am fa la dëkk muy Mor Ngom. Te Ndàngal ma boo fa ñëwee moo gën a dee ci Sénégal. Jurbel gi ma juddoo noonu bokk na ci dëkk yi gën a dee ci Sénégal. Moo tax damaa yaakaar ni président Macky Sall du fàttaliku démb, fàttalikuwul démb. Moo tax ndax bu gisee jeune bu mel ni Ousmane Sonko mu jógee impôt et domaine 15 ans te lekku fa dërëm, ñëw dugg ci politique bi, waruñoo mën a am lii di ko diaboliser. Ndax moom Fatick la jóge woon ñëw fii liggéey ci Ablaye Wade ba génn, kenn sonalu ko, mu posé candidat. Xaj na diabolisation bi jamono yooyu ay wax la woon, mais ni ñu ko melal jamono yi melu ni nguuru président Macky Sall daal li fi am moom ñaaw na, parce que dañuy dugg ci sa vie privée di yàq sa der, di dem ci kilifa yi di fa wax wax yu ñaaw, wax yu xeebu yoo xam ne nii ñun dañuy rus sax toog di ci jaar. Ndax man nekkatuma xale bu ndaw boo xam ne dañ may convaincre ci ay nax. Ndax am naa ñetti doom ñi ngi sëy, ma am doom boo xam ne mat naa am soxna. Kon xam nga kooku doonatul xale.
Déedéet.
Waaw.
Responsable la.
Mu ngoog. Te boo gis seetloo ñi nga xam ne ñi ngi toog di diaboliser Ousmane Sonko, ñoom ñëpp ñu ci bari am na ci ñoo xam ne ñun xam nañ leen. Xam nañ ne daal Ousmane Sonko sax moo leen gën. Ñu xam seen démb ak seen bërki démb ci ñu baree bari nag. Waaye ñun dañoo nekk nit ñoo xam ne duñu dugg ci vie privée jàmm, ndax suñu leen ci fekkee dañuy yem ak ñoom. Ñoom nag foog nañ ni mën nañoo yàq Ousmane Sonko, mais mënuñu koo yàq, ndax Ousmane Sonko ci fu baax la bokk. Fu baax a baax fa la bokk.
Mais comme yéen yëg ngeen ni ñu ngi sol seen dàll, ku mel ni Macky Sall moom, xam nga Ousmane Sonko dafa doon taxaw naan ñu ngi sol seen dàll dem ci kilifa diine yi di yàq sama der. Mais démb Macky Sall daf koo dëggal, muy wane ni Ousmane Sonko daal ay waxam jalu muus la, lépp lu mu wax rek boo waxee gis ko. Macky Sall moo toog en direct yëpp di ko dégg, muy gaaruwaale naan fii kenn du fi indi beneen diine ak ay xale yi lañ leen war a yar. Est-ce que Macky nekkul dafa am lu muy préparé pour en cas où su defee troisième mandat ndaw yi génn bañ, mu tiire ci ñenn ñi, rey ci ñenn ñi ne day yaraate? Parce que man loolu laa jàpp xanaa, parce que pour man Macky Sall bu toogee fii 10 ans yaruñu ba un an dese ko mu ne daf ñuy yar, man loolu dafa ma bëgg a jaaxal nag vraiment.
Waaw, léegi
te ñuy saaga féeteeg moom daanaka ñi gën a yaradiku, gën a insolent, ñu ngi ànd ak Macky Sall.
Moom la ñu féete. Te ba pare leen tamit xanaa kon sëriñ si léegi ñoom dañuy fàtte bi régime Macky Sall ñëwee dem ci kër sëñ Cheikh Jëmb Fall nangu oto bu ko Ablaye Wade mayoon. Lan moo loolu, lan moo ko gën a ñaaw?
Du moom kese kay, ak ay passeport diplomatique. Moom kay tey la gëm sëriñ si.
Passeport diplomatique yi am na ci mara yoo xam ne ci station lañ leen fekk ñuy sol gasoil, ñu nangu oto yi.
Ñu nangu. Ñii ci aéroport.
nangu seen passeport diplomate.
Aéroport.
Loolu yëpp ñun fi la ñu fekk.
Ne ñoom ay citoyen ordinaire lañu.
Mu ngoog taxawoon fii, vidéo yaa ngi fi ni ay citoyen ordinaire lañ. Te man Ousmane Sonko man damaa mës a gis moom mu manqué respect benn kilifa.
Wala mos a manqué respect kenn de.
Ba pare moom boo xoolee ni muy demee ci kër kilifa yi, xoolal sëñ Cheikh Saliou bu koy recevoir.
Ndeysaan.
Ku xam sëñ Cheikh Saliou ci maandoom buy recevoir mennum Ousmane Sonko laa gis ci politicien boo xam ne day dem foofu. Te bu fa demee tànku neen lay doxe, day toog ci suuf bu sëñ bi moom buy wax sax li muy wax doo ko dégg. Te mbooleem lu ñu ko mën di waxal ci àddina mosoo gis Ousmane Sonko génn tontu. Te bi mu demee Touba bi ñu ko ci laajee ne xale yi saaga, dañu leen carrément képp koo xam ne yéen a ngi koy dégg ci réseaux sociaux yi muy saaga bokkul ci Ousmane Sonko, ndax man du ma xeex diine, du ma xeex kilifa diine.
Dëgg la.
Waaw, wax boobu nag ku mu doyul, ah ma xam ni kon yow yaa bëgg a gëm loo gëm. Ndax nit ki mënut a judd ci diine, màgg ci diine, foo ko fekk mi ngi tiim kaamilu alxuraan, këram am daara.
Muy xeex diine.
Non maman sax man pour dëggal say wax, Ousmane Sonko dafa mënul dara sax ci gëm-gëmu nit ñi. Ousmane Sonko ñi ko topp ñii ay murid lañ, ñii ay tijaan lañ, ñii ay xaadir lañ, ñii ay laayeen lañ. Léegi moom lan la mën a nekkee di xeex loolu? Ñi ko topp du ñàkk ñu fayda.
Ñàkkuñu fayda.
Souleymane, ba pare ñu moytu aussi. Ñun kilifa diine yi ñu ngi nii. Pourtant da ngay gis koo xam day génn ci benn tarixa bokkaale Yàlla. Day génn ci benn tarixa wax lu ñaaw ci turu diine, pourtant kenn du ko askanelee kilifa diine ba mu bokk. Est-ce que yaa ngi dégg fu ma bëgg a waxee? Maanaam boo njabootee di nga am ñoo xam dañuy rax sa biir njaboot wala ñuy mbubboo sa biir sa mbir di wax loo xam ne naka su dul noonu, waaye kenn du ko jël di ko teg si sa der bi laa foog Souleymane.
Xam nga Kona, nga may ma quoi, nga may ma kii benn, dañuy masawu suñu kii, suñu xarit, suñu mbokk patriote muy Mame Diarra Guèye. Xam nga Yàlla dafa dogaloon mooy meeting bi amoon Mbàkke, bi muy dem ci yoon bi la defoon accident ba tànk dammoon, tànk bi dammoon, waaw, Diarra Guèye, waaw. Léegi nag Yàlla dogal na li ci damm moom xam naa ko ndaxte moom laa àndal. Waaw, boo dee xool man moom ça fait 1 an 8 mois ci accident de travail bu ma defoon, sama ñaari tànk yépp a damoon. Donc moom li muy dund instant yi xam naa ko quoi, wax dëgg Yàlla. Yàlla dogal na nag ci suñu groupe bi nga xamante ni moom mooy PIS, te li ko wund mooy dañ ne patriote influenceur, maanaam patriote bi moo ko jiitu, da ngay doon patriote ba pare. Influenceur bi mooy influencer nit ñi positivement nag, influencer leen ci maanaam gëm projet bi, bëgg sa réew, ba pare nag waajal li nga xamante ni moom mooy 2024, porter projet bi nga xam ne mooy projet Ousmane Sonko, influencer ci nit ñi. Mais dafa am loo xam ne moo taxoon pa kii bi sosu groupe bi, mooy social boobu noonu, moom mooy li ko tëj, muy social patriote influenceurs sociaux. Social boobu noonu nag, wax dëgg Yàlla, am ay bonne volonté yoo xam ne ñu ngi ci biir groupe bi di def, te li ñuy def soxlawuñ ci dara. Ñoom il n'attend rien en retour, xaaraatuñ ci lenn, dañ koy def te Yàlla dong nga tax, def ko ndax gëm projet bi. Ñu yëkkati li ñu am ba Yàlla dogal ni ñu am benn somme bu ñu dajale, ñu ne incha Allahu dañ koy yóbbul ki nga xamante ni mooy Mame Diarra Guèye, ndaxte patriote la te gis nañ ko, xam nañ ko bu baax ni mu mel ci xeex bi. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko wér incha Allahu ba mu dellu si waat ci terrain bi, incha Allah ñu ànd bokk ko bay féete victoire bi 2024 incha Allah.
Amin allahumma amin. Noonu la yoon wi gudd na, sori na, lëndëm na, lu ne da ciy xaj, waaye nag focus rek. Waaw, focus focus comme ni ko leader bi waxee. Léegi nag ñu ngi ci dernier chapitre bi, ñu ngi ñëw nag ci dernière bi muy Macky Sall laal gi mu laalaat ak changement yi mu def ci li nga xam ne moom mooy magistrature bi, changé procureur, dugal fii génn. Tey la plupart ma gis ñi muy changé yëpp les mêmes noms ngay dégg, même jamonoy Ablaye ba léegi les mêmes type de procureur wala les mêmes type de magistrat rek ngay gis ñoom ñoo yor responsabilité yu mag yi. Ndax wër ndomb bi ngeen di waajal yéen ci côté politique ak massifié, ndax Macky Sall moom wër ndomb lii mi moom du no, loolu mooy système wër ndomba.
Waaw, xam nga avant tout dama am lu may brosse tuuti rek ci côté mooy diabolisation bi ci côté sëriñ si. Kona Yàlla dafa dogal Assane Diouf, waa nguur gi dañ ne woon da doon saaga, da doon wax lu ne, da doon yekk lu ne kilifa diine yi. États-Unis lañ ko jëlee indi ko Sénégal. Loolu rek war na servir Macky Sall leçon. Loolu mooy Sénégal prison la, maanaam fële mooy àjjana ji, Sénégal la ko indi rek pare na ci moom, maanaam moom tëj na ko. Le fait que mu indi ko Sénégal rek moom tëj na ko. Kon war na xam ne Sénégal neexul. Léegi ñu jóge foofu noonu, Macky kan la defal interview ku ñu naan Kaliphone, koo xamante ni institution bii di nga xamante ne mooy Macky Sall bii ñuy wax tey, ak ñi nga xam ne ñoom ñooy les procureurs, les juges, saaga leen saaga fu mu gën a bonee. Institution bu toll ni Macky Sall nga xam ne fii la déplacé wu dem lakk suñu kérosène, yóbbu suñu avion, dem toog ak moom, def ak moom interview, te ñu ngi naan ñun ñooy saaga. Te nee naa la bu amoon kenn koo xamante ne mu ngi saaga ci réseaux sociaux yi te mu bokk mu doon patriote, heure bi day fekk mu ngi ci prison bi, ndaxte ñun mayuñu dara, mayuñu dara dara. Bu amoon kenn kenn koo xam ne mu ngi ci réseaux sociaux bi di saaga rek, mu saaga kilifa diine yi, nit dof mer la waxee woon te saagawul kenn, mais dañ koo jëli yóbboo dem tëj ko. Voilà, Azoura Diop Taïf la même chose. Kon nag patriote bu fi Jeex na.
Hannibal Djim.
Kon patriote bu fi saaga woon kilifa diine, heure bi day fekk yaa ngi ci kaso bi.
Saaga kilifa diine yi mu ngi ci wetam toog fu muy Fuuta Tampi ak Koura Macky. Am na ci koo xam dafa ne sax Baye Niass moom MC Niass da dem seeti baayam. Loolu mooy saaga kilifa diine.
Tey kan moo nekk ci wetu Macky Sall? Souleymane Jules Diop. Koo xamante ni traité na fi sax des xalif généraux, am na koo xam ne dafa ne sax day màndi.
Même Macky Sall mi sax.
Waaw, bi mu ñëwee lan la def? Watu nel mel ni ko tuub, Ñëw nan la ko def?
Mu ngi ca pale ba.
Mu nga ca palais ba. Kooku moom mooy def promotion li nga xamante tey ay ñoom Adamo ngay dégg, ñoom ñooy défendre Macky Sall. Adamo, man kona man saaga fooyu ma ko bi may nekk xale. Kon du ma nekk, du ma ñëw ba nekk mag sax ma koy caaxaane. Man kuy saaga du ma la seetaan, du ma la sax seetaan, man defuma ak moom nenn. Kon nag ñun ci li ñu nekk ci dëgg la ñu ne. Gis nga sëriñ si, maa ngi doon déglu benn kii Sa Ndiogou di ko wax, mu ne sëriñ si waa ji dafa ñëw gëmloo leen ne dafa mel ni ku leen gëmloo ne man de lii ma yor nii bu ngeen seetaani ba waa ji daane ma yéen tam da ngeen di daanu. Ba pare ñoom ñu mel ni ku gëm loolu.
Pourtant loolu lay teg.
Xam nga li ma la maanaam gaa waa ji de bu ngeen seetaanee ba ma daanu yéen tamit da ngeen di daanu.
Loolu lay teg loolu lañ defoon Mamadou Dia. Senghor loolu la def Mamadou Dia.
Waaw, diaboliser ko.
Ne bu ngeen ne gëmul seen kilifa yi li ñu doon, bu ngeen toogee ba mu toog fi yéen lay seen kaw la, bu paree ci man ci seen kaw la jëm.
Tey ñu ngi regretté Mamadou Dia.
Macky Sall il fait la même chose.
Xam nga ñu ngi regretté Mamadou Dia tey. Tey jii nii Kona lenn moo am, mooy li ma la wax sànq. Man Ousmane Sonko li ma gëm Sëñ Touba, gëm bi ma ko gëm, Ousmane Sonko mënu ci dindi tarafatalaay ni mënu ci dara.
Yaakaar naa
Man dama gëm Sëñ Touba moom doyloo ko. Keneen it noonu ñi ko topp mooy li nga wax sànq, ay Tiijaan, Xaadir, Laayeen, chrétien ak ay ateek, lépp a ngi ci.
yabeewuñu noonu, yabeewuñu noonu, yabeewuñu noonu.
Lépp ku ci nekk sa la nga gëm yaa ngi ànd ak moom. Man nag xam nga la laa jeunes yi bu ñu sax doon teg sëriñ si, ndax wax dëgg Yàlla la leen suñu borom jagleel na leen ko ba pare. Ndaxte dama doon wax, gis nga sëñ Mahi Niass dafa demoon ndeysaan doon seeti président, demoon fa pour xam naa gën a waxtaan ak moom, kiiwaat kook yooyu noonu. Mais nee naa moom la bu demee la mu koy wax li ci ëpp lan lay wax, justice moom mooy def liggéeyam. Boo dee xool man lii duma ci dara, nangam ak nangam, nii ak nii, moom mën na comprendre foofu. Mais dama ne gis nga kilifa yi bu ñu xamee dëgg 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 sax lan mooy seen cër, du ñoom ñooy déplacé wu sax di dem palais. Président moo war a déplacé wu dem fekki leen fa.
Te cër boobu la leen Ousmane Sonko bëgg a def,
Foofu la ñu nekk. Li tax Ousmane Sonko ne bés bu falu woon mu def budget boo xamante ni pour këru diine yi la, dafa xam lan mooy àq bi ñu war a jox diine yi, mais pas kenn du nekk di jënd kenn, léppay leer.
nga xam ne assemblée lañ koy voté.
Ba pare ci da lañ lay jox loo xamante ni lu loo xam ne ku ko dégg xam ne ñi yeyoo nañ ko.
Parce que Ousmane nee na kenn ku ne dañ koo war a nangul gëm-gëmam. Kon kooku nan la mën a xeexee?
Tey lan lañ créé?
Nee na day créer, dañuy dem assemblée ñuy voté ay budget boo xamante ni budget religion la, boo xam ne chrétien bi, tijaan bi, layen bi, chaque manifestation ku nekk lay ca àq, état bi moo la koy jox, pas le président.
État moo la koy jox.
Nga xam ne du la mën a tënk
Voilà. Léegi nag taalibe beneen nag boo xamante ni bu la neexee nga yëkkati say million dem joxe àddiya, mais état dina warloo loo xamante ni danaa lii moo ko warloo kilifa kër diine yi fi nekk, contribuable sénégalais yi.
ci contribuable sénégalais.
Kon kooku buñ ne dafay xeex diine, bëgg diaboliser la, waaye loolu c'est peine perdue. Loolu moom moo ci nekk. Ma ñëw nag ci question bi nga wax sànq muy
Changement bi am, chamboulement bi,
changement bi. Xam nga Amady Diouf yi moom la ñu yóbbu fële ne la.
mais dafa mel ni da leen wër ndomba de. Est-ce que yéen gisoo leen ni Macky dafa nekk di leen wër ndomba?
Waaw, loolu lay. Waaye man xam nga lan laa gëm, barki Serigne Touba. Gis nga keroog bi ñu jógee ci kii ba mooy procès ba bi Sonko di dem, bi mu waree dugg ci tunnel bi, sama benn waaju ma yoo xamante ne ñoo nekk, ma ne mu ne ma warul dugg foofu, wóorul. Ma ne man xam nga lu ma gëm, man dama gëm Yàlla. Ma ne te dama gëm Ousmane Sonko, gëm bi mu gëm Yàlla. Gis nga gëm bi mu gëm Yàlla ak sell gi mu sell moo tax ma gëm ne même bu amoon ay ndëgg sërëx yu nekk foofu noonu, billaahi duñ ko mënal dara, dina fa jaar génn te dara du xew.
Ba dina mel ni safaras maam Ibrahima ja,
Barke Seydina Mohamed, nii laa ko gëmee woon.
mooy safaras maam Ibrahima ji, yaa nooru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahima.
Billaahi wallaahi tallaahi, man loolu laa gëm. Man dama ciy am yaqin goo xamante ni man dinaa mer de, dinaa mer, dinaa am lu ma metti, sama xol dina metti, mais su ma xalaatee ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, gëm Yàlla gi nekk ci moom rek, te gëm Yàlla goo xamante ni amul sikki sàkka, moo tax sama xel day dal.
Bu ci xuloog yow kenn sa xel dal.
Après dama naan ñii lu ñu mënti fexe ci seen kaw lay mujj rek.
Léegi wër ndomba gi, est-ce que yéen gisoo leen ni Macky dafa nekk di leen wër ndomba?
Wër ndomb bi nii, gis nga xam nga dañooy xaar fi mu toll nii kii ñu yóbbu appel fële ne la cour d'appel. Ñu ngi naan par exemple bu ñu taxañee procès bi ba pare, waaw, bu ñu taxañee procès bi ba pare ñu dóor verdict bi, kii bu defee appel dem fële, bu ñëwee maam.
Mamadi Diouf, Mamadi la fay fekk. Te Mamadi daanaka moom mu ngi ci moom mu ñu ji takkal Sonko ci la bokk moom Mamadi.
Léegi nag kooku noonu foofu la ñuy
Borom rebelle yi, moom mi doon wax am na ay rebelle ak force ba tey gisaguñu rebelle yi.
am nay rebelle ba tey gisaguñu kenn. Te li ma ci jaaxaloon ba ñu jàppee rebelle yi daa am ñu rëccoon, ñi rëccoon anañu fan la ñu jaar, moo ma jaaxal ba tey jii nii.
Ana
Kon nag ci ay caaxaan la ñu ne. Gis nga ñun li ñu ne nekkuñu ci ay caaxaan. Kon wax naa la ko sànq, su ma neexoon fii du ma ñëw, du ma sax abi comme ni ko Sonko waxee, man nekkuma fi di pleurnicher di def ak yooyu noonu. Su may génn suñu kër, barki Seydina Mohamed, bu événement amee nii, Su ma génnee rek, téléphone bi day sonné chaque instant: fan nga nekk, fan nga nekk, fan nga nekk, fan nga nekk.
Kon liy wane ni kon Sénégal démocratie amatu fi, liberté d'expression. Boo génnee léegi di dem manifestation sax, seen waa kër dañuy tiit.
Dañuy tiit tellement que dañ naa ma: yow wéroo, say tànk wérul, lan ngay defi ci manifestation bi?
Macky Sall da lay tëj wala dina la rey.
Keroog sa papa daf ma wóolu, daf ma woolu, ma dem ba fekk ko ba kër ga, mu ne ma: Souleymane, dama lay ñaan ngir Yàlla, Sonko bu wootee bul dem, ñun xam nañ ne moom nga bëgg, dégg nga, mais toogal, sa tànk yi wérul, foofu da ngay jékki-jékki affaire yi jaxasoo, ñu gaañ la fa wala ñu jël la jàpp la tëj la, yow wéruloo, talal sa tànk yi. Ma ne ko: papa, ngir Yàlla dalalal sa xel, dalalal sa xel. Gis nga li Sonko doon wax ndeysaan, gars yi naan ku dee sa yaay juraat, ñi ko koy jéem a diaboliser. Pourtant ba mu waxee daf de gars yi dagg vidéo bi, allahu kenn du ci dee.
Ñu dagg loolu.
Ñu dagg loolu.
Te pourtant ci làmb lañ ko njëkkoon a wax, te làmb du dara, te bañ ko waxee ci làmb lu kenn naqarlu ko.
Xam nga nee naa la Ousmane Sonko mooy ñaaw baay ba lu la neex rek wax ko, ndaxte tey da ngay gis Ousmane Sonko génn rek, gars yi topp ko di ko dóori lacrymogène, te pourtant mbër, yow mbër nga, xam nga li ci nekk, da ngay war a am combat, gars yi baare koñ bi, baare koñ bi.
Baare kay, waaw. Trois une semaine des fois un mois.
Ndax lan? Ñu ne dañuy ragal gars yi ñëw fii indi fi ay mystique ak yooyu noonu, te kenn du wax dara de.
Wallaahi. Waa koñ ba di wiiri.
Auto police du fa ñëw, waa koñ bi di wiiri, kenn waxul dara, te mbër bi xaalis boobu bu ko fayee ko ci boppam la koy def.
Kii di le leader de l'opposition.
Kii de leader, nga xam ne projet bi mu porté projet askan wi la. Mbër bi bu daanee ba pare, avant muy daan sax, buy dem stade, li koy topp ci mbooloo, tali bi yépp lay baare, kenn du wax.
Day baare, day baare tali bi. Péage bi rek dañ koy baare. Jarul ñuy lim benn mbër, waaye xam nañ.
Booy wëlbatiku nga gañe même chose ba sa kër, simol bi di këf bagaasu nit ñeeg, du ma ne ñëpp nag, dégg nga, mais di këf bagaasu nit ñi, lépp di ci xew.
Simol bi. Mais dem ñu jëli benn mbër ne ko yow la, wala ñu doon leen lacrymogène.
Ñu jëli ko de wala topp leen ak i lacrymogène. Nee naa la Ousmane Sonko mooy ñaaw baay, waaye nag dafa nekk ci loo xamante ne nii arrangé wu leen ñoom. Moo tax mbër yi li ñuy def arrangé na leen, ndaxte du ma ne làmb baaxul ak dugguma sax ci domaine boobu noonu, mais gis nga lépp loo xam ne mu ngi jëm ci show yu demee noonu, ñoom maanaam nit ñi di divertiru ci yooyu noonu ba nga xam ne lii fi nekk te muy aala kalaj gi duñ ci wax, ñoom loolu da leen di arrangé.
Waaw, mais exemple ngay joxe rek.
Moo jëm ci musique beeg làmb jeeg lépp da leen di arrangé. Kon jeunes yi bu ñu fa concentré woo rek, ñoom am nañu li leen gënal. Waaw, moo tax nag damay conseillé waat jeunes yi rek nañu gën a focus ci essentiel bi, bu leen kenn yóbbaale ci dara. Boo dee xool chaque semaine ñu indil ñu ab lu bees pour rek nit ñi commentaire ci pour fàtte essentiel bi. Kon nag maa ngi ñaaxaat ñëpp ñu delluwaat ci li nga xam ne mooy essentiel bi.
Dëgg la Souleymane, émission bi jeex na, donc 30 minutes lañ amoon, xaw nañ ko déborder. Sunu maman Adama Gueye la ñuy bàyyi mu am lu mu ci dolli, tàggatoo, ñu tëj jotaay bi.
Waaw, xanaa li ma ciy dolli xam naa du bëri, ndax daanaka li ñu fi waroon a wax yëpp wax nañ ko, wax bi rafet na. Xanaa di la santaat rek ak booleeg nag di ñaax jeunes yi, di ñaax suñu bopp, di ñaax suñu njaboot, ak di ñaan di julli comme ni ñuy def chaque jour rek, di ñaanal Seydina Ousmane Sonko comme ni ko sëñ Fallou Fall waxee. Ñu ngi koy ñaanal saa yu ñu yeewoo Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko, Yàlla musal ko ci mépp ndog-ndog ak képp ku koy pexeel, Yàlla na ko ci Yàlla sàmm. Ginnaaw bi ñu ñaanalee suñu bopp ak suñu njaboot ak mboolem jullit, saa yu ñu yeewoo ñu ngi koy ñaanal Yàlla sàmm ko bu baax a baax, ba lépp li nga xam ne mébét na ko ci Sénégal, Yàlla na ko Yàlla teg ci loxoom mu àggale yéene bi.
Jërëjëf.
Parce que jeunes yi wax dëgg Yàlla, Yàlla bu Yàlla tas seen yaakaar, ndax dañoo sonn nag.
Jërëjëf. Amiin Allah.
Sénégal dafa metti, Sénégal dafa metti trop, te man mii xam naa ci dara, ndax depuis 2003 la sama jëkkër génnoon àddina, ma yor samay njaboot di jóg di daanu.
Ndeysaan.
Mais nag Yàlla dimbale nañu, yar ñu ci ngor ak doylu. Ñun lu ñu am doy nañu, xiifuñu, maruñu, lu ñu am doy nañu, duñu dem ci buntu kenn di ko fëgg.
Jërëjëf.
Moo tax may ñaan daal jeunes yi nañu doylu te ànd ak seen ngor, te xam ne Ousmane Sonko daal mënuñu koo fay, ndax dafa sacrifier boppam ngir suñuy jëm.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Kon ñuy waa dundal espoir, yee xelu xale yi, kon nañ ko fay bor bi.
Dundalaat espoir, dundalaat yaakaar. Jërëjëf. Jërëjëf.
Waaw, di ñaan Yàlla jàmm nag ci Sénégal, di ko ñaanal.
Jërëjëf, jërëjëf mama Adama Gueye, jërëjëf Souleymane Dante.
Dafa am benn surprise bu ma la defaloon rek nga may ma, ah xam naa ne nag xamuma, déglu ma rek, xamuma sa pointure ñaata la.
Souleymane loolu
Waaw, mais nag
ndeysaan Souleymane, maa ngi lay bëggee. Gars yi gis ngeen de.
Yàlla defal jàmm rek,
Waaw, amin, amin, allahuma amin, amin, allahuma amin. Yàlla na Yàlla fay la.
du dara la, ay dàll la, xawma sa pointure, comprendre nga, mais nag jéem naa xool.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yéene bi rek am na solo. Yéene bi rek am na solo.
Waaw, 3 waaw
Macha allah. Li ay vert blanc la capot, li ay montante la.
waaw, vert blanc bi laa ci taamu.
Lu tax nga taamu ji?
Waaw, man maa ko ci taamu ndaxte man suis patriote, comprendre nga.
Ndeysaan, waaw.
Voilà, vert bi lu ma intéressé la, mais blanc bi lu ma intéressé la, te ma xam ne ngay patriote.
Jërëjëf.
Defuma ko nag ndaxte yow wutoo ci lii.
Wallahi ndeysaan.
Li ngay def da nga koy def te Yàlla doo nga tax.
Merci beaucoup.
Yàlla dafa dogal rek ma ciy yëngu, ma yàgg naw sa liggéey.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Dégg nga, man képp kuy patriote rek naw naa la.
Merci beaucoup.
Ma gis sa liggéey bi ngay liggéey mu am solo lool. Li ma lay ñaanal mooy Yàlla télé bi dem ba doon télé yi mag yi gën a mag ci Sénégal fii nii, rawat ci àdduna bi sax.
Amin allah amin allah.
Loolu laa lay ñaanal. Lii nii du dara nag, soxla woo ko, ñaanoo ko, mais man en tant que patriote ma yëg sama bopp ci liggéey bi ngay def, moom moo tax ma ñëw jox la lii.
Jërëjëf Souleymane, merci encore une fois.
Di gërëm sama soxna nag.
Ndeysaan.
Sama soxna mënuma koo ñàkk gërëm quoi, ndaxte gis nga lii ma àndal nii, bi ma accident bi ma def nii, billaahi bi ma dalee métti na, mais mooy sang, mooy def lépp, moo ma koy defal lépp lépp.
Jërëjëf Souleymane, boo ko maay baam accident bi nga defoon. Ndeysaan.
Kon su ma defee émission ba pare te gërëmuma ko, di gërëm képp koo xamante ne jàpp na ci li ma dal nii, muy mbokk patriote yi, mais tamit sama mag ñi ma bokkal taxaw nañ ci taxaw bu nekk ba tey jii nii ma mën a am possibilité ñëw toog fii di def ak yow émission.
Wallaay jërëjëf, ndeysaan, jërëjëf Souleymane. Kon fi mu toll nii yow da ngay jaay ay dàll, ci loolu nga yëngu.
Waaw, habillement ak yooyu noonu ci lay
Kon yaa ngi wane ni am handicap wala manqué ay cër du tax a yaafuus, du tax a yalwaani wala du tax a perte espoir. Kon lii day wane ne rek ñi topp génie civil, ñi topp Ousmane Sonko, ñu xam lii leen war la, ñi xam seen ëllëg la, waaye ñu xam seen responsabilité la.
génie civil laay liggéey, génie civil.
Lii nag blanc bi c'est la paix, vert moom ku ne xam ne c'est l'abondance, xam nga c'est la forêt, naataange la.
Waaw, waaw, naataange la.
Kon nag ni daal ni naat réew mi naat, Yàlla nañ ni ba daal li vert nekkee naataange, Yàlla na ko Yàlla naatalee Sénégal, Yàlla sotti jàmm.
Amin, amin,
Blanc bi ni mu nekkee jàmm, Yàlla sotti jàmm ci Sénégal, ndax amuñu lu dul Sénégal.
amin.
Keneen ko am leneen am nga ko, waaye ñun Sénégal képp lañ am, te benn bëñ ci gémmiñ day weex. Gars yi nag yéen a gisandoo, ku am 2000 yoo maye may ko ku la neex, mais soo bëggee dégg dëgg jàppal C'est le bon TV. Capo Lyrics ci cadrage bi, One Elise ci montage bi. Jaa ngeen jëf.